Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Di wax ne mbirum Major Kandji, li ma ci jàngate mooy ñëw Jomaay ak Sonko fii ci Sénégal. Sénégalais yi dañ cee war a sant Yàlla bu wér, surtout ñi nga xamante si nii dañ cee amle woon ak yoon kalaasug Major Kandji gii. Ndax dossier bii depuis 2022 la ba léegi, wala 2018, 2018 jàpp 2022, ci koo xamante si nii procureur bu Kaolack dalaa convoqué lu nga ne doo wuy ji ndax jege ñaale Macky Sall nga. Xoola Macky Sall ak mbonte ga ci ñii da nga leen cay takk. Gendarmerie bu Kaolack wax ak gendarmerie bu Ndakaaru ne dem leen jàppi Major Kandji indil nu ko. Ñu dem di jàppi Major Kandji pour yóbbul ko gendarmerie bu Kaolack. Ñu dem ca kër ga, Major Kandji dugg ca néeg ba, dajale doom ya ak sët ya, nguufaan leen, ne gendarmerie fetal laa yor, fetal. Xoola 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 giig caay-caay, xoola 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 giig ndëngte gi Macky Sall yore woon réew mi. Waa gendarmerie wàññeeku, appel jóge ca kaw, nit jël fayal ko ca 15 millions, mu des 13 millions, ñu di ko topp boobu ba léegi. Lan moo waraloon ñu ko doon topp mënuñu koo jot? Mooy Major Kandji la tuddoon, mooy sale boulot man la, daana sarse le président Ousmane Sonko ak patriote yi. Kooku lu mu def jig na ko. Moo tax patriote bu doon xeex na nga am fierté ci li nga doon xeex. Dossier yi dossier fierté la. Borom xaalis yi nga xamante si ni tey ñoo fi nekkoon, daawuñ jàpp ci combat bi, daawuñ xeex ci combat bi, di am ay jafe-jafe. Xoola bi projet bi yegsee, ñoom la gën a jariñ, parce que ñoom ñëpp seeni dossier mi ngi génn, mi ngi jaar yoon, ñoo ciy gañe. Du benn patriote ci ñi xeexoon. Waaw, kon yow dama bëgg sénégalais yi ñu kontaan ci seen bopp te bëgg ci seen bopp. Ndax tey jii ngóor si jot 13 millions, tey 13 millions la daa yeewi de. Contrôle judiciaire lañ ko def, mais daa yeewi avec 13 millions yi desoon, parce que 28 millions la am ku bokk ci nguuru Macky Sall fayal ko 15 yi, mu des 13 millions. 13 millions yi noonu moom lañ ko jox tey. 13 millions yooyu noonu moom la joxe tey, ñu mën koo def contrôle judiciaire ngir topp dossier bi. Ndax dossier bi dafa am outrage au magistrat, dafa am outrage au agent, muy gendarme yi ko doon jëli ak plateau bi nga xam ne toogoon na fa ci Walfadjri wax fa yeneen ci dossier bi te demewul noonu. Moo tax gis nga ak ndëngte akuk ñaawteef, loolu yàgg na ci nguurug Macky Sall. Billaahi wallaahi watallaahi, nguurug Macky Sall àggoon nañ foo xamante si ni boo bokkee ci ñoom te rey nit sax kenn du la woo, asamaan ngay sàcc. Tey jii Macky Sall ci boppam moom moo lor ñi nga xamante si ni daa àndoon ak ñoom. Macky Sall leen rol, kenn dooru leen. Su fekkoon ndëngte gi ngeen nekkoon fexe woon na ngeen dox ci ak njub, bu fi jógee problème yi yëpp du ngeen ko am. Foofu noonu fi la diggante jub jubal jubbanti foofu la amee solo. Gis nga gouvernement bii di doxal jub jubal jubbanti, buñ ko tegee ci yoon, buñ demee ba jóge fi, amul benn état bu leen mën a topp. Parce que nit ki bu tooñut kenn, xanaa nga mel ne Macky Sall di dictateur, di salfaañe réew mi, di salfaañe justice bi, te loolu jeex na Sénégal. Loolu jeex na Sénégal. Moo tax ñi war a sant Yàlla ci boppam moom mooy ñi nga xam ne dañoo amoon ay dossier fii, séqoon koog waa kër Macky Sall, Macky Sall teg ci ay concoom, procureur du woo benn sale boulot, ñuy def lu leen neex rek ci réew mi. Moo tax man de am naa fierté, man de am naa cant, ndax Major Kandji mi nga xamante si nii da daan taxaw suñu woowee nit wuy jiwut mu ne daa war a wuy ji, da daan taxaw naan Pastef gii ñu tas, képp koo xam ne génnati na manifesté wu dañ laa war a tirer ay bali fetal. Major Kandji mi nga xamante si nii ku masaan faatu mooy toog ci télé bi di ko daganal, ku masaan manifesté wu ñu interdit ko mooy toog di ko daganal. Ndekete Major Kandji moomu ab procureur soxla na ko, woolu ko, mu lànk ne du wuyu. Nekke Major Kandji moomu gendarmerie bu Kaolack woo na gendarmerie bu Ndakaaru pour ñu jàppal ko Major Kandji, ñu dem di ko jàppi, mu lànk ne du wuy ji. Loolu ndekete amoon na ci miim réew ñu nekk Sénégal.
Ndeke miim réew loolu amoon na fi, réew mi yàqu woon na. Noo tax Macky Sall yàlla na ko Yàlla alag rek.